Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu ñuy seetaan, di wax ni ñun la waa bergerie Ndiaye ñoo ñëwoon tey exposé ci foire bi, muy foire waa Bokk Sàmm. Ñoo fi ñëw exposé fi ay sujets yu différents ak ay matériaux élevage. Indi nañ fi comme ay oie, oie de Guinée, oie de Toulouse, oie Siam. Indi nañ fi tamit ay canard, ay canard pompon, ay nouveau souche. Indi nañ fi ay colvert, indi nañ fi ay pékin, indi nañ fi tamit ay perruche. Waaw, indi nañ fi ay pigeon lu ko mel ni ay blanc, ay blanc, ay texan. Indi nañ fi tamit ay cachois ak ay lynx. Waaw, indi nañ fi, exposé nañ fi tamit ay ginaar lu ci mel ni ay herminé, holbinton, cochin blanc, waaw, ak ay pentade. Ñun dañoo doon ay ndaw yu yàgg a fooye élevage, nekkoon ci depuis suñu kër yi di am xar, fekk suñuy mag ne ci, ñu tàggat ñu si, ku ci mel ni Aliou Sy, grand Pafal. Waaw, ñoom ñu doon ay éleveurs yi mag, tàggat ñu, ñu gis leen ci, gën a am courage ne ci élevage yi ba tey ñu toll fii. Loolu moo ñu ci gën a poussé, moo ñu fi bàyyi ba tey tamit. Waaw, ñun nag suñuy moyen bopp la ñuy demee, amul kenn ku ñu fekk ci si lu ñuy def. Ñoo doon ay ndaw bàyyi lu bari, waaw, mënoon dugg si lu ne tamit, ñu jël loolu yëpp teg ne di liggéey ne ci. Ñu ngi ba ñu fekkee fi ñu commencé, ñu ngi commencé si ay cuuju oie di yarantu ba tey ñuy mën a ñëw ci foire yi exposé. Kon mun nañ ni état bi war nañoo jàppale ndaw ñi, surtout ñuy yëngu ci élevage, ñu dooleel leen, même suñ leen joxul xaalis, ñu may leen ay moyens, ay espace yu mën a defee seen élevage, parce que élevage dafa laaj espace te ndaw ñi soxla nañ ko lool. Muy ñuy yëngu ci bétail, muy ñuy yëngu ci volaille, ñëpp a ko soxla. Waaw, ñu ngi leen di tàllal loxo foofu, di leen di sàkku si ñoom ñu ngir ñu jàppale ñu. Élevage moom doo siy dugg, amour ngay jiital, doo jiital amour rek doo dem, ndax su mettee da ngay daw. Nit ki lu mu bëggul rek du ci yàgg. Élevage bala nga cee seetu xaalis da nga ciy sonn ba pare, xaalis bi da lay dab. Nekkul da nga siy dugg tey rek am ci tey wala nga tekki ci tey, non non. Champion duñ la waxee fu ñu jaar, jaar nañ fu metti. Waaw, élevage moom nànk-nànk la, nekkul da ngay xëy rek am. Di nga am nag, mais bala ngaa dañ ne ku sonnul doo jariñu, da ngay sonn ba pare soo ko jariñu. Xanaa di leen wax ni mooy li ma wax sànq rek, nañu ci bëgg bi jiital rek, nañ jiital bëgg. Duñ jiitalee bëgg rek, lépp luñ ci fekk rek dinañ ko mën a dékku. Te ñu defar ay cage yu baax yu am sécurité, mën a aar suñu élevage, ndax lii nii du lu ndaw daal, lu la ay kilifa di fekk di waxtaan ak yow ci mbir mi. Kon loolu lu am solo la, te tamit lu Yàlla gërëm la, muy yar, lu am solo la. Waaw, lu Yàlla barkeel la. Nañ ci jiital bëgg rek, bañ ci jiital business, ndax doo jiitalee business rek lu nekk mën na la ci fekk. Élevage moom amul dara, dañuy jéemantu rek. C'est que li ngay def ci ñoom sax a ëpp yow li liy ñëw. Waaw, c'est que nag barke bi moo am doole ba nga xam du bis bu la dalee rek, waaw, di nga ci am dara daal. Ndaw ñi daal maa leen wax nañ dugg ci élevage. Élevage yaatu na, élevage bi buntu yu bari la. Am na ñuy yar picc, am na ñuy yar oie, am na ñuy yar xar, am na ñuy yar nag, dafa yaatu. Kon képp ku amul si loo jàpp rek, fu mën naa ni yow la neex. Buntu yu gars yi mën a liggéeyee bari na. Nañ ñëw ci élevage yi. Ndaw ñi amul métier, amuñu dara, nañ dugg ci élevage yi. Ñun ñi dañoo yor suñu métier boole ko ak élevage yi. Waaw, Ndiaye frère nag dafa doon affaire boo xamante ne ay frère lañ, ay frère yu booloo lañ, koo xamante ne ñoo màggandoo, ñoo juddoondoo, muy Axma, ñu naan ko Amady Ndiaye, moo nekk ne ci affiche bi. Ñu ànd maak moom ak suñu daanaka famille lañ daal, famille lañ. Am na kuñ ci naan Babel, moom mooy def wàllum pompon yeeg yooyu noonu. Am na keneen kuy def ay picc, mooy Ibu Diop. Yow di la gërëm, yow mi ñu may opportunité bi pour ñu ñëw jàllale suñu, mun naa ni promotion la pour ñun. Ñu la ciy gërëm, di la ci jaajëfal tamit, di nuyu ñëpp, di wax ni ñëpp Ndiaye frère gi nii, lépp lu waay bëgg ci élevage dañ la koy indil ak foo mënti nekk. Waaw, foo mënti nekk Sénégal, bis boo ñu contacter rek dañ lay indil li nga soxla, incha Allah.
Salaamaaleykum yéen mbokki éleveurs yi, Man la Abdou Gaye Sougou, président Nouvelle Vision pour l'élevage, ànd ak sama copain yi ñu ne fii, ñoom ñoo exposé fii quoi. Ñu ngi leen nuyu yéen éleveurs yëpp ak ñi nekkul éleveur, di kontaan ci foiru Géejawaay bi, ndax boo gisee li fi nekk rek, niveau bi élevé na trop trop trop. Ñii nag moom sama collaboration ak ñoom yàgg na, depuis Fiera lañ xamante. Bi ñu xamante Fiera tamit, teewul foire boo am ñoom dañuy ñëw collaborer ak man. Comme man matériel élevage laay def, boo leen gisee matériel yëpp a ngi fii. Boo leen ñëwee ci foire bii ni di ngeen fekk matériel yëpp, lu demee nekk ay couveuse, abreuvoir, case, péris, case yëpp ñu ngi nii. Ñoom ñooy représenté foire bi. Yeneen foire yi ñuy dem tamit ñoom ñoo fay nekkaat, ndax man à part Fiera, yeneen foire yi damay bàyyi jeunes éleveurs yi ñoom ñooy exposé, ñun ñu topp seen ginnaaw. Ak même animaux yi, lu fi waay soxla, pigeon, ginaar yëpp gis ngeen ñu ngi fii. Ah. Élevage moom ku si bëgg a dugg dafa am yoon, ndax tamit boo bañee ñu nax la, il faut nga xamante kuy def élevage, nga topp si ginnaawam mu teg la si yoon. Te di ñaan tamit éleveurs yu mag yëpp ñu dimbali éleveurs yu ndaw yi bañ leen a nax. Métti na nag, ndax pour nga egg benn niveau bi moom di nga am ay jaar-jaar, mais boo tasee ku baax rek Yàlla mën na laa sutural la ba yenn jafe-jafe yi doo ko am. Ndax ñun ñii tamit ay xale lan, bëgg nañ ku ñu teg loxo, ñu ñëw ànd ak ay xale tamit. Xam nga ay xale suñuy ànd, il faut am ku leen teg loxo, ndax élevage dafa metti, ndax moyen moo koy def. Ndax laaj na tey jii nii da ngay nekk ci milieu informel bi, bu yàggee tamit da ngay dem, il faut nga dem ci formel. Te formel tamit dafa laaj ay kii papier, laaj lépp. Kon nag il faut ñu am ay jàppale lu si mel ni yéen ñii tamit di jël, di ñu jël, di ñu wone, nit ñi di ñu xam, dañuy kontaan di leen gërëm. Ndax bu njëkk pour nga def ko il faut nga fay ay télé, ay rajo pour ñu génne la. Léegi yéen ngeen di ñëw di ñu fekk ci fi ñuy nekk, di ñu ko defal gratuite, dañ leen di sant di leen gërëm, ndax loolu mooy njariñu élevage. Ndax élevage tamit ku toog kër sa kër di liggéey rek te amoo ñu lay génne di la wone, kenn du xam li ngay def. Ndax tey jii nii man matériel bi yàgg naa si, Yàlla mi ngi ñuy suturaal, nit ñi instant bi nit ñi ñu ngi ñuy xam, ñu créer suñ société muy Nouvelle Vision pour l'élevage. Ñu am ay représentants lu mel ne ñoom ñii ñëpp, ñi gars yi yëpp ngay gis nii, même fi foire Thiès ak foire boo dem presque di ñu fa fekk. Mais ñun ci dañuy taxaw ci ginnaaw rek, bàyyi xale yi ñu jiite, ndax xale tamit boo ko tegee loxo, bu ëllëgee dina teg beneen xale loxo. Loolu mooy doxal élevage. Mais nag metti na trop nag, dafa metti de. Ku leen laaj ñoom ñi gars yi, ku leen laaj élevage yombul de. Di ñaan éleveurs yu mag yi ñu jàppale éleveurs yu ndaw yi, vendeur de matériel élevage yi tamit ñu jàppale éleveurs yi. Tey jii nii lu demee nekk foire yi su amee, nga yëkkati sa matériel jox ko éleveur mu ñëw exposé, mieux vaut moo gën ngay ñëw di xat-xatloo ak moom tamit, te yow Yàlla suturaal na la ba pare. Loolu daal laay ñaan éleveurs yi ñu jàppale si seen yi daal, ndax tamit élevage mooy loo xam ne élevage ak agriculture mooy ñaar yoo xam ne réew moo dem bu doxee rek réew ma dox, bu taxawee réew ma dox, bu taxawee réew ma taxaw. Kon nag dañuy ñaan Yàlla état jàppale ñu, DER, ay DER, FONSTAB, ñëpp ñu ñëw jàppale éleveurs yu ndaw yi, ñu jéem a jëm ca kanam. Éleveurs yi tamit ma leen di ñaan ñu fexe ami kayit, ndax élevage day fa war a jóge ci informel dem ci formel. Ndax tamit éleveur bu amul papier, vendeur de matériel bu amul papier, lu ñëw dégg rek nga si am, doo si mën a am. Kon il faut ñu jéem a formel, jóge ci informel bi. Loolu laay digal éleveurs yi ndaw yëpp, ku si amul kayit demal wuti kayit. Boo bëggee liy génn si état bi nga mën see am, da ngay ami kayit. Ci élevage rek ngay yëngu. Ñii dañoo sonn, ay éleveurs lañ dëkk ci banlieue bi, guddeeg bëccëg ci élevage rek la ñuy dox. Laaj ko xaw ma fu mu dëkk, mais wóolu naa ko. Loolu laay témoin si moom. Jërëjëf.